Ñoo ngi nii ci marché Ocass, ànd ak waa Worma yi nga xamante ni li seen yitte mooy li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii am ko kem ni mu ko bëggee. Dama bëgg gaañ ñëpp xam ni nit ñëpp bu nu maase woon jug, li sëriñ bi bëgg ci dëkk bii du jar Worma yi. Dégg naa ba tey ñu ni siwil mënut a yar moroom siwilam, waaye keroog bi nga xamante ni sëriñ bi jël na dëkk bi teg ko ci loxoy alkaati yee, danoo wax ni dëkk bi terewul tux, dëkk bi terewul naan, dëkk bi terewul fubal. Loola nag bu amee ci dëkkub Sëñ Tuubaa, dëkkub Sëñ Tuubaa day yem ak yeneen dëkk yëpp, ndax loola ma am ci dëkk bi la ma amul ci dëkkub Sëñ Tuubaa moo waral dëkkub Sëñ Tuubaa yemut ak benn dëkk. Kon loola bi ko sëriñ bi xoolee, ñii la ko jox, tegal leen ay sart ni leen nii ak nii ak nii laa bëgg ngeen doxe ko, bu leen yokk, bu leen wàññi. Waaye waxtu woon ci nekkee ba léegi mel na ni li sëriñ bi bëgg loola rek la nu nekk, yokkunu wàññi wunu. Ndax barki démb sëñ Bass Abdou Khadre bi ñu fa demee, dégg nga la mu wax ndokk nag, ndax daa wax ci làmmiñam ni na ko sëriñ bi bëggee woon yéen a ngi ci. Kon foofu ngeen ko téye daal, sëriñ bi nee ne neex na ko lool, bu leen sa yokk, bu leen sa wàññi. Waaye nag faaw nu bàyyi xel ni léeg-léeg mbir am ñu ne war ma yi, fekk Ibrahima Mbaye mii ku mel ni moom la yor ab carte daayira ñëw ci yow ni la war ma yi, xamee woo war ma yi, xamee woo carte daayira bi. Bu defee la muy def, ñu ne war bi ko ne war ma yi, fekk yor ma yi yoonam newu ci. Waaye war ma yi daal nanu xam ne mboolem ko nu gis mu mel nii ci melokaan yor lii, su ñëwee di wax ak yow, maslaal ak moom la sëriñ bi bëgg nga def ko. Sëriñ bi bëggul kuy xeesu, Yàlla ko njëkk a bañ. Sëriñ bi bëggul ku yokk karawam, Yàlla ko njëkk a bañ. La Yàlla bañ Sëriñ Tuubaa bëgg, la Yàlla bëgg la Sëriñ Tuubaa bëgg. Wasalaam. Léeg-léeg sax maa ngi dégg gone yi di wax, waaye ñoom dañoo xamul, xamunu, ndax ñun ci liggéey rek la ñu wéyee. Ñun suñu yoon nekku ci ay mairie la, suñu yoon nekk mooy sëriñ. Waa liggéey bii nga xamante ni ñoo ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy marché Ocass bi nga xamante ni moom la sëriñ bi santaane woon. Lii rek wane na ne ndigal na ñor na sëriñ bi, ndax waxtu woon xëy ci suba la ñabaru Seex Faal gépp bàyyi seen yitte ñëw ci liggéey bi sëriñ bi. Waaye bi ñu ñëwee, sëriñ bi daa yëkkati ay alkaati toftal ko ci ñoom ngir bañ kenn laal alali jàmbur wala kenn yàqal kenn. Mel na ni nag place bu nu dem bu nu fekkul borom, dañuy woo borom mu ñëw, ñu ne ko sëriñ bi nee na lii daa war a deñ. Police yi encadré leen, ñu dindi la ñuy dindi, Baye Fall yi doog a ñëw. Kon képp koo xamante taxaw na ni Baye Fall yi yàqal nañu ma wala laal nañu sama alal, na nga xam ne ñooñu ay yàqkat lañu. Waaye Baye Fall yi laaluñu alali jàmbur, laaluñu alali kenn. Mboolem lu waay di yëkkati mu diis, Baye Fall yi dañu ñëw ñu ne foo bëgg ñu tegal la ko fa, wax nu ko nga leen fii ak fii laa bëgg ñu teg ko fa, Baye Fall yi teg ko fa. Kon nañu xam ne daal mboolem ku taxaw ne Baye Fall yi laal nañ ci wala yàq nañ ci, loolee moom ay wax la ju leen neex rek, waaye Baye Fall yi laaluñu alali jàmbur. Kii nag mooy sëriñ Maam Cheikh Fall Sikar. Bi nu xëyee moom la sëriñ bi toftal ci waar wi, yóbbu ko sànni ko ci waar wi, mu ànd ak ay rakam, ànd ak ay magam ci li sëriñ bi bëgg mu am ko kem ni nga ko bëggee. Ñoo ngi ni wàcc nañ ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi, dina 1er avril 2026 ñu fas yéene bale marché bi. Waaye Cheikh Mamadou Fadil Fall daa am lu ma wax lu mat a bàyyi xel. Dana ma Ibrahima ne ko Mbakke, mu ne waa marché Ocass bu nu xamoon li leen sëriñ bi amal ci yërmande, fi leen sëriñ bi tegloo def loo leen ko, danañ ko def, ndax waxtu wu ci nekk bu nangoon digal Sëriñ Tuubaa rek, xéewal dana bàyyi ko fu ne tàbbi si ci marché Ocass, te ñu xam fu muy jógee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.